Ñu ngi ñëw fii ci réew ma di leen laaj naka ngeen dundee grève yi nga xam ne yàgg na trop.
Grève bi moom yàgg na trop. Danoo bëgg a jàng léegi moom ñun.
Da ngeen a bëgg a jàng?
Waaw.
Léegi lan ngeen di wax état pour ngeen jàng?
Mu dimbali nu rek fay nit ñi ñu jàng.
Nan nga tudd?
Ali John.
Ban classe ngay def?
CM2.
Gis nañ ne grève yi métti na trop fii ci réew ma, naka ngeen ko dundee?
Grève yi métti na trop, waaye Macky Sall dafa war a fay monsieur yi, ñu daal di ñu jàngal normal.
Nga gis ne monsieur yi fayuñu leen daal.
Monsieur yi daal fayuñu leen, te loolu la ñuy kaas, moo tax ñuy grève.
Léegi lan ngeen di wax état?
État mu dimbali nu rek ñu jàng ak fay mi na fay monsieur yi, dimbali ñu ñu jàng waaw.
Nga gis.
Waaw.
Noo tudd?
Cissé John.
Ban classe ngay def?
CM2.
Foo dëkk?
Réew Maaw.
Waaw, ñu lay laaj naka nga dundee grève yi.
Grève yi dañoo bëgg a jàng. Dañoo bëgg état dimbali nu. Na fay monsieur yi nu jàng. Dañoo bëgg Waaw, nu jàng.
monsieur yi. Léegi la ngeen di wax état bi yéen?
Mu dimbali nu, fay maître yi, nu jàngal nu. Dana Métti na moom, dañoo sonn si grève yi, dañoo bëgg a jàng.
Métti na daal. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Daba Ngom.
Ban classe ngay def?
Quatrième.
Daba, naka nga dundee grève yi nga xam ne yàgg na lool te metti?
Ah, grève yi de ñoo ngi koy dundee nii, metti na trop parce que instant bi composition yi ñu waroon def dañ koy pousse ba ci kanam, ñu ngi retard, jàngatuñu leçon yi normal. Vraiment war nañ ñu gëstu pour ñu mën a jàng normal.
Ban message ngay lancer état jàppale leen ngeen jàng?
Ah, état li ñu koy lancer rek be lenn la, li ko professeurs yi laaj mu jox leen ko, bu ko mënul sax mu avance leen au moins pour suñu jàng normal.
Merci beaucoup.
De rien.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Soxna Awa Faye.
Ban classe ngay def?
Quatrième.
Soxna, naka nga dundee grève?
Ah, grève bi moom métti na lool de, ndaxte toog nañ temps bu bari te jànguñu, dañuy ñëw 9 heures rek ñu ñibbiwaat.
Ba tey defagu leen ko?
Non, am na devoir yoo xam ne sax defaguñ ko.
Lan nga xalaat la moomee apporter solution pour ngeen commencer?
Ah, Macky Sall jox professeur yi luñ koy laaj rek.
Merci beaucoup.
De rien.
Soxna si, naa def?
Naa ngi fi.
Tur bi naka la?
Assou Ngom.
Ban classe ngay def?
Quatrième.
Assou, naka nga dundee grève yi?
Grève yi metti na trop.
Grève yi métti na. Depuis kañ yéen a ngi grève?
Depuis 2 mois.
Depuis 2 mois dugg leen ci classe?
Non, dañuy dugg rek 8 heures wàcc 9 heures, presque ay 8 heures 15 dañuy dugg wàcc 9 heures. Metti na trop ndaxte toog jàng ba sonn, xëy ñëw ñu defal la benn cours de 8 heures à 9 heures, ngeen arrêté dem ñibbi, defoo dara, mo dafa metti moom.
Métti trop. Ban message ngay la?
Xanaa mu gestuñu rek, defal professeur yi liñ koy laaj, wala mu avance leen au moins, wala mu teg leen fu leer pour suñu jàng mën a continuer année bi.
Merci beaucoup.
Ok.
Tur bi naka la?
Yacine.
Yacine, ban classe ngay def?
C'est quatrième.
Yacine, depuis kañ jàngu leen normal?
Depuis 2 mois, on n'a pas fait l'étude correctement. Parce que les professeurs sont en train de faire des grèves à cause d'un paiement des salaires. Oui, parce que...
Qu'est-ce que vous en pensez?
Nous pensons de lancer un message pour le président Macky Sall pour nous payer notre professeur les salaires correctement.
Merci beaucoup.
Ok.
Mame Diarra.
Ban classe nga?
Quatrième.
Mame Diarra, grève yi métti na lool, naka nga ko dundee?
Ah, grève yi moom métti na trop parce que depuis 2 mois jànguñu, ay débrayage, du wàcc 9 heures, métti na trop daal.
Mais dégg naa grève yi am na ñoo xam ne neex na leen de.
Si, am na ñoo xam ne neex na leen kay, élèves yi moom. Si, non, franchement man moom grève yi arrangé wuñu ma.
Boo sañoon jàng?
Si.
Léegi ban message ngay?
Si, président Macky Sall maa ngi koy wax mu gëstu professeurs yi, liñ koy laaj ñu jox leen ko tamit parce que ñun la ñuy dimbali tamit, ñu bëgg a jàng.
Merci beaucoup.
Ok.
Tur bi naka la?
Ndeye Fatou.
Ndeye Fatou, ban classe ngay def?
Cinquième.
Fooy jàngee?
CM2 Réew Maawo.
Ndeye Fatou, gis nañ ne grève yi bëri na trop trop te yàgg na, naka nga ko dundee?
Gis nga, grève yi moom bëri na, mooy lool, sonal nañu trop sax ñun élèves yi, surtout ñun ñi nga xam ne dañuy jógee fu sori di dox lu mat 3 kilomètres di ñëw.
Bu ngeen ñëwee ñu ne leen?
Ñu renvoyé ñu, jàng ba 9 heures ñu renvoyé ñu.
Ci ñaata plan d'action ngeen toll?
Instant bi ñu ngi si 9, semaine bi du àggee mu doon 10.
Depuis boobu ba léegi amu leen solution?
Non, amaguñu solution.
Léegi lan nga yaakaar mooy solution?
Ah, xanaa ñu wax ak maître yi rek, duñ mënee arrêté seen grève yi, ñu def ko.
Lan ngay wax ak maître yi?
Ah, ñu jàppale ñu rek, ñu xam ne ñun seeni doom lañu nekk, dañoo bëgg a jàng, moo tax ñu ñëw toog fii nii, ñu jàppale ñu bu baax.
Ban message ngay lancé ci état bi?
Ah, état bi tamit mu jàppale ñu, mu jàppale leen bu baax a baax. Ñoom tamit amuñu lu dul seen salaire, mu jàppale leen bu baax a baax.
Merci beaucoup. Tur bi naka la?
Say.
Say, gis nañ ne grève yi métti na trop, yàgg na, tar na. Naka nga ko dundee?
Ah, franchement métti na trop, parce que grève 2 mois tamit métti na. Dañuy ñëw école 9 heures, ñu génn, ñu ne débrayage. Loolu tamit xam nga dafa métti, te tamit grève yi day wàccee niveau élèves yi carrément, parce que xoolal, depuis 2 mois nga war a def cours, defoo cours la tamit métti na trop daal, franchement.
Lan nga yaakaar mooy solution?
Ah, ñun daal ñu ngi lancé état appel, président Macky Sall, pour mu kii, pour mu jàppale ñu, parce que ñun école publique yi dañu kii torop, mooy loolu. Te xam nga dañu négliger torop, mais ja ñu ngi ñaan daal président mu jàppale ñu torop, parce que sonn nañ lool.
Sonn ngeen trop.
Billaay.
Merci beaucoup.
Ok, merci.